Domaine religieux. Munoo muusa ko waane ba ma dugg ci loo xam ne dañ ciy wax alxuraan. Wara ñu ne Yàlla nee na, ma koy jéem a modifier, wala may jël saaru alxuraan di ko modifier, wala ngay jël ay aaya di ko modifier. Nit ki mun ngaa reetaan loo nit ki de doo jaar ci alxuraan. Da nga koy teg ne la ci religieux. Ormal kilifa diine yi. Dans toutes mes émissions que je fais à la télévision, avant may nuyu le président de la République, te je pense que mosuma ko nuyu, ñi may njëkk a nuyu moom mooy les chefs religieux yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boppu tarixa yi ne ci réew mi. Doo mën a lim ñëpp nag, mais am na ñoo xam ne boo leen tuddee, tudd nga njaboot gi yëpp. Ñooñu cër gi ma leen jox, bu ko Sénégalais yi doon def, je pense que ne nit ku ñëw dina xam ne les hommes religieux, c'est des personnages yoo xam ne dañu leen war a fonk fonk bu am solo. Ñoo xam ne balaa ñuy tëdd ñaanal réew mi ci jàmm, parce que bu réew mi amee jàmm, taalibe yi am jàmm, ñoom ñu am jàmm. Ndax kuy woote gàmmu ak màggal, nit ñi bu ñu amee jàmm ci nañ lay fekk si. Bu ñu amul jàmm duñ ñëw. Moo tax il faut ñu leen di ndamoo, di leen tiituroo.
Moo tax nga am ci ay soppe yu mel ni Serigne Mbaye Sy Mansour.
Moo tax ma am ci Voilà.
Musul nëbb cofeel gi mu am ci Abou Bilal.
Waaw, parce que bu fekkoon day seetaan Abou Bilal, macha Allah, di ci dégg saaga, war a gaaruwaale, war a wax ju ñaaw, war a jàngatu ci dara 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 lu mu ko mën a apporter. Non, bu Kouthia jotee da koy zappé, mais toujours dafay réchauffer les mémoires.
Am na solo, n'est-ce pas? Kooku ngeen dégg mooy El Hadj Abou Bilal ba mu jaaree ci émission Ndekki li, émission nandite yi fi nga xam ne ndaanaan yépp fa la ñuy jaar. Abou Bilal, ñu ngi kaa nuyu au passage. Noonu de laa la nuyoo tey, Serigne Mbacké Sylla, salaamaaleykum.
Ñu ngi lay fay, Nicolas.
Xam naa ne Kouthia moom, foo ko déggee sa xol dina sedd.
Waaw, xam naa sax dañuy fàttali yu bari, ndax ay jamono defe naa moo woyoon woy woow, yoroon palaat bi def ci gure yeeg yooyu.
Maa la ko wax.
Waaw kay, moom la.
Am na solo. Dégg nga la mu wax ci domaine religieux. Nee na moom dina laal ci lépp ci wàllu comédie ba mu des sunu ay kilifa yi. Nee na parce que ñooñu moom kenn ëpp nañoo foowee.
Dëgg la, xam nga daa am loo xamante ne kenn da ci dut fo. Fi mu ne sax li ngay dégg xale yi di ko foyee naan Yàlla xale bu góor laak Yàlla yi léegi ji moom boo ko defee mu def la ko. Kenn du wax Yàlla yi léegi ji, maam Yàlla nangam, Yàlla yonent bi nangam. Yàlla dafa am yoo xam ne kenn du ci fo. Bañ ciy fo, Yàlla dana leen ndax Yàlla ak yonent bi ak aay yi ci ngeen di fo, génn ngeen ci diine ji. Fi mu ne nit dana foyee benn baat rek mu far ko yàqal lu bari. Moo tax merci, bàyyi fi diine ji ak julli yeeg yëpp rek. Nit ñi mën nañoo reeta, loolu du ci am incha Allah. Jërëjëf ni ko.
Am na solo. Kon nag kooku ngeen dégg mooy Serigne Mbacké Sylla mi ñuy àndal suba su ne ci yóbbalu gàmmu jëm ci yoonu gàmmu 2020. Lii nag bu ngeen ko déggee, seen xel dana war a dem fenn fi ak voilà, dégg leen, dégg leen tuuti. Waaw, loolu de ku ko dégg sa xel dem Kaolack. Moo tax ma bëgg ñu dem Kaolack léegi, Mbacké Sylla.
Waaw.
Ñu fekk ji fa sunu ay ndaw yi ñu fa toogal ca Sud FM Kaolack. Adja Awa Thiaw laa lay bàyyee, sëñ Mbacké Sylla.
Adja Awa mu baax mi. Adja Awa.
Waaw, allo Nicolas.
Waaw kay, Thiaw Thiaw, man la ku tedd ki.
Ah, ku tedd ki.
Ku tedd ki mooy wax ak yow. Waaw, defaraatal saw toogin.
Sëñ Mbacke Sylla.
Waaw kay, Thiaw Thiaw Thiaw, waaw kon baax na, foofu mat naa yem.
Waaw kay Sylla, naa yem foofu rek.
Loolu rek la sama baay waxoon imaam ba mu may tudd. Yamal foofu yow it.
Sëñ Mbacke Sylla, naa yem foofu rek.
Bisimilah Thiaw, ma bàyyee la ak Nicolas.
Am na solo. Adja Awa, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, di amati mbégte ci suma voilà ni may jokkoo ak yow. Fàttali mbokki auditeurs yi ne yaa nga Kaolack ci station régionale Sud FM Kaolack, di fa liggéey liggéey bu am solo. Jamono yi ñu toll ci waajtaayu gàmmu gi, gàmmu gi it waa Kaolack ci boppam daf ci am pàcc bu rëy. Fan ngeen toll ci waajtaay jamono yi, Adja Awa Thiaw, ca Kaolack?
Waaw Nicolas, pàcc bu rëy lañ ci am. Xam nga dëkk boo xamee ne si moom la Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass daal di rëdd, xam nga mënut a def gannaaw ci li nga xam ne moom moo nekk gàmmu. Rawatina nag ñu nekk ci édition bi nga xamee ne si moom moo nekk bu 2020. Kon ay ati at daanaka gàmmu nañ ko fii nga xamee ne si moom moo nekk ci Kaolack. Ñu nekk nag daanaka ci wàccaay wu rëy. Dama naan sax nit ñi nekk ci wàccaay, waaye ñun ñu ngi déjà ci biir gàmmu. Ñu ngi ci biir gàmmu parce que commencé nañu dalal ñi nga xamee ne si ñoom ñoo nekk suñuy gan, maanaam suñu ñi bàyyikoo ay Mauritanie, ñi bàyyikoo ay Nigéria, ñi nga xamee ne si bàyyikoo nañu Gambie ak yeneen réew yi taqaloog ñun, waaye itam réew yoo xamee ne si yu sore yoo xam ne dikk nañ tey jii daal di egg fi nga xam ne si moom moo nekk Medina Baye. Fépp foo romb nag, buntu kër boo romb, ñu ngi fa yeewu li nga xam ne moom moo nekk ay yëkk yoo xamee ne si yu mag la. Kër yi daanaka bale nañ ko, dafa egg vidange li nga xam ne moo nekk fosse septique yeeg yëpp, waaye itam jël ay tente daal di dolli, ndax gan ñi dinañ bari bari waaye boo xamee ne si Duñu xaj ci fi nga xam ne moom moo nekk biir kër yi. Bu weesoo fi nga xam ne si moom moo nekk jumaa ji ak li ko wër, nga xam ne moo nekk esplanade bi, mbaar mu mag moom nga xam ne si moom fa nekk, fépp foo xamee ne si rek dugg nga fa mu nekk mbedd, am na benn bu rëy boo xam ne def nañ ko fa. Ñenn ñi jël ay kër yoo xamee ne si terrain kese la, yóbbu fa ay bâche daal koy tànt ngir waajal li nga xam ne moo nekk gan yi, parce que commencé nañu ñëw. Jamono jii ñu toll, ñun dañ naan rek ñoo ngi ci gàmmu gi, même su fekkee ne bés bi egseegul, Nicolas.
Yan recommandation la kilifa gi, xalifa bi joxe jamono yi ci mbokki taalibe yi war a teew ca Kaolack ngir gàmmu 2020? Est-ce que am na recommandation déjà yu mu joxe gum?
Waaw, xam nga dañ koy def ci jamono ji nga xamee ne si ñoo ngi dund ak mbas mi nga xam ne moom moo nekk Covid 19. Looloo tax muy xalifa bi, muy comité d'organisation yi, li nga xam ne moom la ñu njëkk a sant di ko ñaan bépp fidèle boo xam ne si da ngay déplacé wu di ñëw ak taalibe, mooy nga takk d'abord sa masque pour mën a jéem a respecter li nga xam ne moom moo nekk ay gestes barrières. Loolu mooy recommandation bi nga xamee ne si daanaka sax ñi nga xam ne ñoo nekk waa commissariat central fowatuñu ci, parce que am na foo xamee ne si aux alentours de Medina Baye kenn sañatu faa taxaw wala boog nga jege fa te takkuloo li nga xam ne moom moo nekk masque. Waaye nag sëriñ bi tam li mu wax moo di gàmmu la ñu wax, maanaam màggal ganesik àddina Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loolu ku koy def dafa ànd ak sell, ànd akuk dal, ànd akuk yar, ànd akuk tey, ànd également ak benn port vestimentaire, maanaam yére yoo xam ne moom la nit ñi war a sol. Kon am na yenn colko yoo xamee ne si kenn soxlawu ko fa. Donc yooyu mooy recommandation yi nga xam ne moo fi njëkk, ak it ñi nga xam ne ñoo nekk ay dëkk ñu dalal ñi nga xam ne ñoo nekk gan yi, nañu yaatal seeni bunt, dalal gan yi, te xam ne képp ku fi egsi guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga di fi dikk. Waaye tam képp ku fi ñëw, taxawaayu Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass ci li nga xam ne moom moo nekk wàllu diine moo la fi indi. Sénégal dafa am loo xam ne si ñu bare daanaka dañ ko koy ñeewe, maanaam tool bi fépp foo fi dem rek da ngay yaakaar ne kooku rek a bay, parce que boo duggee Kaolack ak li ko wër da nga naan Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass rek a doon bay ci tool bi. Soo demee ci yeneen këru kilifa diine yi, bu événement nga ni ñooñu rek ñoo bay. Ginnaaw nag Yàlla jagleel nañu yu mel noonu, nee na kon nañ ci ànd ak dal, nañ ci ànd ak tey, nañ ci ànd ak yar, nañ ci ànd ak teeru gan ñi, tàggal leen, parce que ñoom lii la ñu yaakaar, fii la ñu yaakaar, moo tax ñu daal di egsi. Loolu bokk na ci recommandation phare yi nga xam ne si xalif bi génne na ko. Waaye surtout nag ñu sàmmonte ak geste barrière yi ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi nekk ci mbas bu Covid 19.
Am na solo. Adja Awa Thiaw di chef station Sud FM Kaolack, ñu nekkoon ak moom en direct noonu. Xam naa ne mu ngi waajal journal bi aussi, parce que am na yeneen i liggéey yu xew ca Kaolack yoo xam ne moom à chaque fois mu ngi ci di ci bay waaram bu baax a baax, ba waa Kaolack yépp reconnaître liggéey bu am solo bi nga xam ne Adja Awa Thiaw mu ngi koy liggéey. Kon sëñ Mbacké, boo amul peut-être laaj boo ko laaj, ñu libéré ko.
Waaw.
Kon c'est bon.
Waaw, jaajëfal ko mu dem waajali journal bi.
Waaw kañ.
Te xam naa itam moom daa fonk añ. Da ngaa fonk añ, waaw, loo wax?
Waa Nicolas, xam nga tam màggal aussi, gàmm aussi, bu ñu ko waxee Dafa am loo xam ne si daanaka dispositif sécuritaire la boo xam ne ñu ngi koy waajal.
waaw.
Te ngir waajal ko nag, ki nga xam ne moo nekk préfet bu département bi di Ahmed Tidiane Thiaw dafa ànd ak commissariat central ñu def li ñu naan ay opération de désencombrement. Maanaam fépp foo xamee ne si nit ñi dañ fa daan teg yoo xamee ne si du yoon, ay taabal ak lu nekk, dañ ko xàll. Parce que mbedd yi nga xam ne si moom moo jëm fi nga xam ne moo nekk Medina Baye ak li ko wër, nangootuñu dara lu fa nekk loo xam ne dafay gêner wàllu circulation bi. Moo xam circulation wu oto bi la, dem beeg dikk bi ci oto yi, maanaam dem beeg dikk bi ci li nga xamee ne si itam moom moo nekk nit ñi. Looloo tax sax gën nga route nationale numéro 1 bi di ko commencé ci gare routière bi ñu tuddee garage Liberté, muy gare routière u Dakar, ba kenn ngay dugg ci dëkk bi, dafa am liggéey yoo xamee ni si fi mu ne waa AGEROUTE ñi ngi ko fay def. Ñi ngi xolli li nga xam ne moom moo nekk tali bi, fépp fu amoon ay pax tàmbali di ko defaraat, di ko remblayer waat ba mu egg. Soo duggee également biir Medina Baye, yu mel noonu ngay gis, oto vidange fosse septique yi dañuy baagante daanaka di dem ak a dikk. Bu dul loolu aussi, waa service d'hygiène am na daanaka ay kër yu bare yoo xamee ne si jot nañ faa teg seen tànk, daal di pomper foofu ngir waajal rek gan ñi nga xamee ne si moom la ñu war a dalal. Mais aussi yemuñu foofu, lépp loo xam ne si moo nekk ravitaillement en eau, parce que xam nga ndox dafa am solo, doomu aadama fu muy daje te ñu soxla fa ak cet, il faut ndox am fa. Looloo tax aussi dafa am ay camion citerne, gannaaw boo xamee ne si liggéey nañ liggéey boo xamee ne dañu ubbi ay point d'eau yu bare ci fi nga xam ne si moo nekk Medina Baye ak li ko wër, ay.
Ay camion citerne également dañu fa nekk yoo xamee ne si ak ay bâche à eau yoo xam ne dañ koy positionné pour nit ñi suñu soxlaa ndox. Directeur général bu Senelec démb rek la fa jóge. Nee na mbirum délestage moom kenn dootu ko wax, parce que Kaolack déjà dafa nekk zone boo xamee ne si benn chance la am, moo di dafa taqaloo ak centrale bi nga xam ne moo nekk Kawoon, moo dem rek Medina Baye. Nee na nag centrale boobu dina génne 90 mégawatt, te consommation Kaolack yëpp bu ñu ko nattee matul 20 mégawatt. Kon mbiru délestage moom kenn du ko wax.
Kon am na solo.
Xanaa kay li ñuy wax moo di daw li nga xam ne moo nekk yenn aléas yi, maanaam oto bu mbëkk benn poteau wala dara mu am jafe-jafe. Te même bu dee loolu sax, am na ay groupe de secours yoo xam ne si ñu ngi ko bàyyi ci biir Medina Baye Niass. Su ko defee lépp lu am rek ñu daal di wëlbatiku mën koo joyante ci nu mu gën a gaawee.
Am na solo.
Mais bu ñu nee gàmm aussi, du Medina Baye rek. Léona Niassène mi ngi waajal moom tamit, ñu nekk ci lu mel noonu. Ñu ci démb dem nañ fa nemmeeku leen. Ñi nga xamee ne si ñoo nekk waa Touba Ndorong ñu ngi waajal, ñoom itam ñu ngi fa nemmeeku. Kër Serigne Mourtada bi nga xam ne moo nekk fii ci Kasnack jàkkaarloog gendarmerie bi, ñoom tam ñu ngi waajal. Daanaka mën naa ne fépp foo xamee ne si rek nekk na coin ci dëkk bi, boo demee di nga fa fekk gàmm gu mag, Nicolas ak Mbacké Sylla.
Am na solo bu baax a baax, Adja Awa Thiaw, dellu di la sant di la gërëm ak këru diine yooyu yëpp nga tudd di waajal gàmmu gi. Ñun itam ñuy associé wu bu baax a baax ci voilà effort yi nga xam ne autorités yi ñu ngi koy def, rawatina takk der yi, ngir lépp mën a jaar ci yoon, n'est-ce pas? Kon Adja Awa, gannaaw tontu woo sànq ci li la sëñ Mbàkke Kobos ne la gannaaw da ngaa bëri añ, dañ lay bàyyi rek nga daal di dem waajal journal bi, wante waajal it añ bi, n'est-ce pas?
Non, man damay waajal journal, mais moom xam na ne du ma waajal añ, moom leer na ko, moom loolu moom leer na ko, moom xam na sama jikko sax.
Jërëjëf Thiaw Thiaw.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi ko sant bu baax a baax di ko gërëm, Adja Awa Thiaw. Fàttali mooy chef station régionale bu Sud FM Kaolack.
Waaw,
Kaolack ñu faa dégloo ci fréquence 94.6. Sëñ Mbacke, dégg nga la ñu wax ci waajtaayu gàmmu gi foofee ca Kaolack, wante man fi ma bëggoon xuus ak yow tout de suite mooy boo nu doon wax ci Medina Baye. D'ailleurs ma leeral mbokki auditeurs yi ne sëñ Mbacke Sylla indi na waxtaan bu raar bu Baye Niass boo xam ne dinañ leen ko dégtal laata ñuy jeexal émission bi. Lan nga noo wax ci Medina Baye?
Jërëjëf Nicolas, xam naa li Awa wax ne foofa gàmmu gi tàmbali na fa, dëgg la. Démb boo rombee fii ci kër Baye Niass jëppal ak tey, da ngay gis biis yi mu nekk rang bu gudd boo xamante ne taalibe yi ngi bàyyi ko fu nekk jëm Medina Baye. Te itam noonu la ñuy bàyyi ko bitim réew jëm Medina Baye. Da ngaa laaj nag laaj bu am solo boo xam ne démb maa ngi la doon wax ne dañoo war a jàng suñu réew ak ñi nga xam ne ñoom la réew mi am. Xam nga Medina Baye tey bu ñu ko waxee, xel yëpp day dem ci Seexal Islam Aji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi nga xamante ne maam Abdoulaye Niass mi nga xam ne mooy waajuram moo jamonoonte woon ak mag ñooñu ngay tudd di Seex Sidi Hadj Malick, di Serigne Touba, di ñoom Sëñ Mbàkke Busa, di ñi nga xam ne moo ci aju. Baye Niass ci génération bii sës ci ñun man ngaa wax ne ci la bokk, ndax 1900 la Baye Niass gën a àdduna, génn àdduna 1975. Loolu man ngaa génn ci mbedd mi léegi dajee koo xam ne mi ngi lay rappeler la xewoon 1975, di la rappeler la xewoon 1960. Kon njàmbaar gi nga xam ne moom la Baye Niass am, moom la seexal islam am. Ba tey bu ñuy tudd magi réew mi, da ngay tudd ñaar rek ne ak Baye Niass, wala sax mën nga koo boole, mën nga koo njëkk a tudd. Buñ la wonee tey Nigéria wala ñu won la tey bitim réew, laa bëgg a wax rek ci manière bu gën a yaatu, seexal islam Aji Ibrahima Niass li mu fa réussir ci maanaam ci jàllale mission woom, jàllale ko li nga xamante ne mooy tarixa tijaaniya, da ngay gis ne jàmbaar dëgg moo nekk nii. Xam nga bi nga xamante ne dafa am loo xamante ne dafa teel a leer ci boppam. Moom Baye Niass mooy dafa nekk nit koo xam dafa teel a nekk leader. Ba pare dafa ñeme, maanaam li mag ñi réussir yëpp réussir mooy ñemee samp seen bopp ba noppi góorgóorlu. Baye Niass loolu dafa bokk ci lim def. Boo xoolee defe naa 1937 wala côté yooyu ci la demoon Makka aji ajam gu njëkk. Daje foofu ak ki nga xam ne mooy buuru Niger di Kanu, maanaam Kanu, buuru Kanu, rencontré ak moom. Xam nga maanaam Nicolas, nit koo xam ne da ngaa dajeeg moom ci tukki, ndax booba loolu daf doon am. Ngeen jonjoo yéen ñaar, mu nekk koo xam ne am réew la yilif bañ koy wooyee buur. Nga mën koo cuub ci diine ba loolu convaincre ko, mu invité la ak ngan. Mujj wëlbatiku doon sab taalibe. Ñu ëpp ca réew ma ànd ak yow. Loolu day wone ne sénégalais boobu, sénégalais yëpp dañ ko war a jàngat. Dañ ko war a tegaat ci taabal ji, xoolaat ko, jàngat ko. Bi muy ñëw dafa fekk tey buñ doon séddale réew mi, da nga naan Kajoor, Cheikh Sidaaji Maalik nga fa liggéey fa liggéey bu rëy, ca la Tiwaawoon, boo demee ñoom maam Rawaan Ngom nekk côté Paal, nga ñëw Cissé, nga ñëw Pire fekk fa suñu waa kër maam ama maam mooy suñu famille Cissé. Maanaam foo dem ci réew mi ñu séddoo ko, nga dem Bawal fekk fa Sëñ Tuubaa, nga ñëw Saalum mu fekk fa way juram ak magam, parce que 1922 la waay juram génn àdduna, di Alaaji Abdoulaye Niass, magam di maam Khalifa Niass mi bàyyi ñoom Sidy Lamine ak suñu baay Ahmed Khalifa ak ñoom baay Arabi Niass. Maanaam yar ko, mottalil ko am njàngam. Dafa ne ñukk loolu foofu ci lew na dem fi nga xamante ne mooy Medina Baye. Kon léegi sanc sab dëkk ak sanc sab quartier ak njàmbaar la. Bu ñu lay nekk li magi réew mi, dañ lay wax naan la diw ba mu amee 17 ans la sanc dëkk, diw ba mu amee 15 ans la sanc dëkk. Man dama ne leen damaa yaakaar ne ñoom seen at yi daa gën a barkeel suñu yos. Man fi mu ne ak ñi maasee ak man dañuy wax rek ne at yi dafa gaaw. At yi gaaw na de, 2020 bi de jeex na tàkk. Waaye ñun 2020 lan lañ ci def? Nga xam ne ñun sëñ ci ñuy dëkk, bayu ñuy tool, jànguñu mbindum mag ñi.
Sëñ Mbàkke, dellu sil foofu nga ne d'habitude ñun même en tant que jeune ah. Waaye at yi gaaw.
At yi dafa gaaw.
Waaw, dañ koy faral di dégg.
Rek.
Nga ne wante.
Man at yi bi mu gaawee, yow loo fi réagir? Maanaam loo fi réalisé, maanaam fan nga jógee ak fan nga jëm. Maanaam nit ñoom seenu dund li taxoon mu barkeel mooy dañ daan am ay objectifs yu ñu teg seen kanam, yoo xamante ne bu at mi jeexee dañ cay àgg. Toll foo xam ne ci bind téere la ñuy doon. Moo tax dañuy bind bind lu bari. Am foo xam ne ci sañ ci dëkk lay doon. Am ci loo xam ne yaru njaboot lay doon. Moo tax dañuy am njaboot gu bari ñoom. Ñeme responsabilité, bari njaboot. Parce que li ñu war a taxawal, famille moo ko war a taxawal. Famille bi ko war a taxawal du looy àbbaani, du looy jëggaani, waaye da ngay fexe ba mu doon ñoo jur ak ñuñ la jox ak ay famille yoo xam ne da nga leen di jël yar leen. Moo tax mu réussir loolu nekk keno yoo xam ne moom la samp. Tey réew mi ku dem Kaolack wala nga suivre woote Seexal Islam Aji Ibrahima Niass, da ngay am fierté ci koo xamante ne ginnaaw mag ñi la fi ñëw 1900 1975, waaye réussir fi loo xam ne loo ràbb ci diine ji da nga ci rax Seexal Islam Aji Ibrahima Niass, wala ràbb ba du rafet ndax ak njàmbaaram moo ko may.
Est-ce que justement ci réussite boobu noonu dépassé na frontières yi? Parce que bu ñu amee ay mag yu ni mel yoo xam ne dañoo inspiré ba inspiré yeneen i réew, ba ñuy roy ci moom. Donc ñu war a xam ne kon ñun ñàkkuñu dara.
Dëgg la, maanaam xam-xamam da koo mayoon. Xam nga ñun maanaam juddu bi mën na laa may dara, waaye say effort xañ la ko. Parce que ñu bari am nañ départ bu baax, mais dañoo góorgóorlu wut pour man koo liggéey. Sénégalais yëpp dañoo am départ yu baax. Parce que réew mi moo safe noonu diine, safe noonu jom. Avant diine di fi mel nii, maa ngi koy wax, ceddo yi dañoo amoon jom. Buñ daan masa xare ji, Nicolas day samp xeejam taxaw tiim ko ne bu subaa ci xare bi dinaa def nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Gis nga bañ koo def ñibbisi ci dëkk bi dee moo koy gënal. Ndax jom moo tax. Loolu moo amoon bu njëkk. Bi sëriñ si ñëwee itam dañoo ëndaale jom jooju boole ko diine jom jim jàngale. Moo tax moom mu am jom jooju ba noppi bari xam-xam lool. Maanaam Seexal Islaam Ibrahima Niass, maanaam niveau am, maanaam ci wàllu diine ak ci wàllu xam-xamu àdduna, kenn xamul nu mu toll.
Loolu la ñuy wax niveau intellectuel.
Niveau intellectuel. Bu fi sëñ Maodo ñëwoon dana ci gën a yaatal. Ci code de la famille bi nga xamante ne ñi ngi koy def ci jamonoy Senghor ak Abdou Diouf. Je pense que Abdou Diouf moo nekkoon premier ministre. Mooy suñ code de la famille bi nga xam ne moom lañ yor, nit ñi di ci coow ak toog ci saal yeeg di ko mettitlu, booy takk takk ci jàkka ji, booy fase fase ca tribunal ba, ñu yéeg ko wàcc, kenn ku nekk naan àq yi dañ ma koo xañ ak jox nañ ma ko. Moom ci dundam da cee xeex ba nëga ni fu ñu waxee code de la famille da nga tudd Seex al Islam Aji Ibrahima Niass, da nga tudd Alaaji Abdou Aziz Dabakh, da nga tudd Serigne Cheikh Gaynde Fatma, da nga tudd ñi nga xamante ne ñoo doon dund ci époque boobu yëpp, nga xamante ne loolu daf leen a yitteeloon, convaincre leen, maanaam ñor leen ci taxawaay yu baree bari. Loolu dafa nekk yoo xamante ne am na solo. Moo tax Seexal Islam Aji Ibrahima Niass Nicolas, dëgg la gàmmu yonent yàlla Muhammad moo ko moom sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom daa bokk ci ñi nga xam ne dañ daan toog tiim kaamilu alquran di ko firi. Daa bokk ci ñi nga xam ne dañ daan toog di nettali siira yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tàmbulee ko ca fa mu gënee àdduna ba fa mu génne àdduna. Moom Baye Niass daa bokk ci ñi nga xam ne itam da doon dund loolu. Moo tax tey wooteem bi itam saf na sàpp yonent bi ba nit di paase dëkk ak dëkk, dem ba Medina Baye te du fa fekk yonent yàlla Muhammad, waaye mu ne fii laay dundale bisam bi.
Est-ce que da ngaa tudd léegi oustaz Maodo?
Waaw.
Sa waaji.
Anamu?
Ah, mu ngi nii.
Waaw, Maodo tey da ngaa naajee ubbi.
Waaye damaa naajee ubbi, waaye sëñ bi moom kay torkal.
Ah, da ngaa naajee ubbi, xam naa tubarkàlla.
Waaw, moom kay, waaye nag kontaan naa lool ci Nicolas ak yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax ki ngeen di waxtaanee moo di Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass.
Ndeysaan.
Xam nga man dama daan topp ay mbiram, am nay tafsir alquran yu mu def yu am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te moom basira bi ko yàlla may ci alquran dafa naqaree am. Ndax nit ñi dañuy firi, mais moom bu firee rek day mel ne mbir ma day gën a leer.
Dëgg la.
Loolu nag lu sunu borom def na ci moom.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Bind na, moo bind ruuxul adab. Waaye boo gisee système bi mu bindee ruuxul adab, daanaka style boobu Baye Niass wàcc ko ba ni nga xamee ne noonu la taxee. Moo tax itam moom Waxoon na ci waxam yi, xam nga mu tasawifu ne yi léeg-léeg ñu bind loo xam ne damaa sopp yonent bi.
Ndeysaan.
Di ko sopp, di ko sopp ba faf mel na moom faf.
Allahu akbar.
Waaw, moom loolu Baay Ñas ko bind.
Waaw, dama koo bëgg ba doon ko.
Waaw, dama ko bëgg bëgg bëgg, waaw, nee na damaa bëgg rasulullah.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Di ko bëgg ba faf sax ba ma doon ko faf.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ndax itam xam nga tamit lenn lu ci nekk soo bëggee nekk loola da ngay nekk ca keppaaru loola.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu la ko yàlla defal, ndax moom dafa am ay xusuusiyaat, ndax moom ñi nga xam ne ñoo di ay way juróom magu ca. Waaye sunu borom moo ko nakkal defal ko bayre bi nga xam ne moo def moo nekk ci moom.
Dëgg la.
Ba tax na tamit wax na lu ne, lu ne wax na ko yonent.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Waaw, amul lenn loo xam ne lii wax ko Waaw, lu ne, lu ne.
Wallaay, wallaay, lu ne wax na ko.
Wax na ci jikko yi, wax na ci melokaan moom daal, tabarakalla fa tabarakallah. Loolu moo tax kooku nag ku mel noonu tey jii moom itam buy wax dara jëmale ko ci yonent bi, ay taalibeem jëm fa, duñ man lu dul sargal leen, jaajëfal leen bu baax a baax, ndax réew mi noonu la tëddee. Waaw, kenn ku ci nekk boo duggee ci mbindam la wax ca Rasulullah daanaka mën nga xaa gàmm.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw, loolu la yàlla defal Sénégal. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz, xam naa ne da nga nekk ci yitte jamono yi.
Waaw.
Foofu nga ne, wante dama soxla woon rek sa ñaari kàddu ci Baye Niass ak ci Medina Baye, gannaaw ñu ngi jëm ci gàmmu gi te nee ngeen gàmmu gi jullit yëpp ko bokk. Kon noonu la ñu ko doxalee tey. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la souhaiter bonnes vacances.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëfati oustaz Maodo Faye, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci intervention boobee jëm moom itam ci Baye Niass. Xam nga lii dafa neex.
Waaw, dëgg la.
Parce que ku ne boo waxee oustaz Maodo Faye, xam nga fa mu dëkk ci wàllu religion, ci wàllu diine.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo nee sëñ Mbacke Sylla, xam nga foo koy féetale.
Dëgg la.
Kon ñaar ñooñee bu nu dee waxtaanee Baye Niass, dafay joxe leneen.
Dëgg la. Wallaay Lu am solo la.
macha Allah.
Ah, Nicolas, réew mi suñum réew la di ñoom ñi fi nekk ñëpp ñun ñoo leen moom, ñoo leen bokk. Léegi nag xam nga lu ñëpp bokk moom dañ koy bokk rek. Lu ñëpp bokk ku ko tàqale da ngaa yàq. Te ñoom ñëpp nag kenn lañ amoon, moo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom bis bi, borom weer wi, borom guddi gi, mooy ki nga xamante ne mooy sëriñu sëriñ si. Moo tax lu ci mën di xew rek, kenn ku nekk bayal nga ko ci tool bii di toolu lislaam, bay boo xam ne bay bu rafet la. Maodo mi ngi wax léegi Cheikh al Islam Aji Ibrahima Niass ci am bindam, mi ngi wax léegi ci taxawaayam. Gis nga gàmmu daf daan toog, nee nañ sax bu daan julli timis ba noppi wala gee, ci lay toog ba bët set guddi gàmmu. Noonu la daan gàmmoo moom Cheikh al Islam Aji Ibrahima Niass, toogal boppam, di waxtaanal boppam, di nettali nit ñi dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lu rëy la. Te fi mu ne maanaam Nicolas ak njàmbaar dafa am solo. Ndax day mel ne da ngay tàmbalee ci Baay Ñas, yem ci Baay Ñas. Waaye boo doxee ci ginnaawam fekk fa magam jooju di maam Khalifa Ñas, nga dem ca way juróom wa di Alaaji Abdoulaye Ñas, li ngay ñi ngay gis ñëpp, maanaam ci càllala googu kenn ku nekk yaa ngi bokk ci ponkali xam-xam yi, ci ponkali nit yàlla yi. Waaye noonu la suñ borom subhaanahu wa taala di séddale ay mbiram.
Macha Allah. Laata may libéré Maodo.
Waaw.
Damaa bëggoon def loolu tubaab di wax digression.
Waaw, mooy lan?
Digression mooy dugg ci beneen sujet daal. Benn instant.
D'accord.
Waaw keñ bàyyi oustaz Maodo.
Waaw.
Waaw, laata ma laa bàyyi, li ma wax sëñ Mbacke Sylla, digression bi ma bëggoon def ak yow, Mbacke Sylla démb ba muy tëj émission bi, def naa moom la tëjee, joxe ci xalaatam ak gis-gisam. Gannaaw lii lépp l'islam a ko waral. Te ñu ngay waxtaanee l'islam ci àdduna bi yëpp jamono yi, rawatina ak ay caricature ak yu ni mel. Gis nga la xew ci réew jullit yu bëree bëri bëri. Du ma la mën a libéré noonu te jëluma ci sa xalaat yow itam, ndax xam nañ ne yow itam sa xalaat dafa am solo bu baax a baax a baax. Nan nga gisee jamono yi ne mu demee Macron, caricature dëkku jullit yi, woote yi ñuy wooteek yooyu, na ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xam nga problème man lecture bi ma ci njëkk am mooy nit ki lu mu gëmul gëmu ko. Nit ki li mu gëmul, Nicolas, gëmu ko. Mooy yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, mooy ci boppam li jullit yi gëm moom gëmu ko. Léegi en d'autres termes da ngay jàpp ne kon moom conception bi mu am ci l'islam bokkul ak bu Mbàkke Sylla, ak bu Maodo Faye, bokkul ak bu Nicolas, ndax moom gëmul l'islam. Léegi nag dafa ëppal, waaye nag dafa def loo xam ne dafa tooñ, ndax ca wax jamu wax lii duñ ci dellu ginnaaw, loola ñoom la engagé. Waaye nag bu tuddee diine jàmbur ne léegi nag diine ji dafa nekk en crise, kooku moom moo dafa provoqué nit ñi. Moo tax waa Afghanistan gis nga ñu ngi jóg, waa Pakistan, juif yi bëree bëri yëpp mooy jënd ci France, ñu ngi boycotté produit français yi, te loolu dafay daaneel seen économie. Maanaam Nicolas Macron mënoon na ne man gëwuma lii, ba régler problème bi parce que lii nangam ak nangam, mais su waxee islamisme ne déedéet, mu ne léegi islam dafa nekk dans une crise profonde, te ñun du tee ñun suñu liberté d'expression ñu wéyal ko, caricature ku bëgg a wax lu la neex da nga koy wax. Loolu provocation la.
Foofu rek la yàqee affaire yi. Mais bu fekkoonte ne lam gëm gëmu ko, moo xam mu ne léegi nag lii lañ bëgg, loolu la ñuy def. Loolu bu ko defee dafay engagé la France, parce que la France dafa nekk république boo xam ne bi ñoom laïque la, gëmuñu problème république lañ gëm, gëmuñu affaire diine ak yu demee noonu. L'islam gëmuñu ko. Loolu bu ca yemoon kenn du ko wax dara, ñu xam ne lii gëmu ko, ok. Waaye nag commentaire bi mu def ba ne léegi ne diine ji dafa nekk ci crise, loolu moo indi coow li. Moo tax tamit gis nga tous les musulmans se sont révoltés, voilà.
Waaw, justement, oustaz Maodo, gannaaw tudd nga provocation, bu boobaa ñu ngay gis ay réaction, ah, mais ci sa gis-gis ban réaction mooy bi war a gën a méngoo ak boobee provocation?
D'abord réaction bi war a njëkk am mooy que jullit yi nekk benn ba noppi, parce que jullit yi mën nañoo booloo xeex dara waaye ànduñu. Ñoom ñëpp dañoo waroon a ànd ci benn kaddu, mooy ñoom ñëpp tey lépp loo xam ne tey réew benn réewu jullit def na ko, par exemple di Afghanistan wala mu nekk Arabie Saoudite, ñu ne léegi produit français yi yëpp bu ko kenn jëndee ci Sénégal bokku ci, ñëpp bokk ci, mu am mu bañ am benn pays boo xam ne bi dafay nekk dafay bañ a bokk ci affaire yi. Su fekkente ne léegi dañ ne léegi ni ñëpp nañu àndandoo xeex dara, jullit yëpp dañoo war a maasaloo xeex loolu. Waaye tey aujourd'hui mën naa am benn réew boo xam ne par exemple mel ne Algérie, mën naa wax waaw, mais man nga dem Soudan, moom loolu yoonam newu ci. Xam nga loolu mooy problème bi. Waaye ñëpp dañoo waroon a àndandoo xeex li nga xam ne moom te nag France mënuñu ko xeex lu dul boycotté ay produits, parce que moo ñu ëpp arme, moo ñu ëpp xaalis, moo ñu ëpp ay moyens. Léegi liñ man mooy moyens yéen am ñu xeexe ko, te mooy sur le plan commerce lu muy jaay ñu ko jënd. Mais loolu il faut absolument aussi que réew jullit yi tamit ñu bokk genn kàddu di xàccandoo di dóorandoo.
Am na solo, oustaz, maa ngi laa sant bu baax a baax di la gërëmati.
Ñu lay sant bu baax.
Merci beaucoup. Dellu di ko bëggee bu baax a baax oustaz Maodo Faye. Soxla woon naa gis-gisam ci loolee di actualité également, te loolee la ñu indil. Lenn rek laa ciy teg, ku dégg di nga dégg fa may waxee, maanaam ku actualité bi daal ak nit ki waral coow li lépp, maanaam daal bu ñu ko mënee tënk daal, du ñu jox caviar cochon. On ne donne pas de caviar à un cochon. Loolu nag ku mën a dégg nga dégg. Caviar xam nga lu mu doonam, sëñ Mbacke?
Déedéet.
Caviar de mooy ay kiiwu nenu jën.
Waaw, nenu jën, waaw.
Bokk na ci lekk yi gën a seer ci àdduna bi.
Waaw.
Léegi bu ma nekkoon caviar, kenn du ko jox cochon.
Cochon waaw, lu seer a seer kenn du ko jox.
loolu dafa léegi dafa Merci beaucoup.
Mi ngo or kenn du ko jox bëy.
Maa la ko wax.
Am kàdd lañ koy jox.
Kon nag loolee rek yomb naa tontu. Am na yoo xam ne nit yoo xam ne tamit kenn du leen jox importance.
Dëgg la.
Boo nekkee di kii ci àdduna bi yëpp, da ngay jox nit koo koy importance boo xam ne àggu fa.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu ñu dellu see ci mbiru Medina Baye ak Baye Niass ak i gàmmu gi, lan la ndaw yi tey, jeunes yi, gis nga coow li bëri na par rapport ak jeunesse bi, emploi bi, immigration clandestine bi, et cetera et cetera. Jamono joo xam ne jeunesse yu bëri, jeunes yu bëri dañuy référé wu ci Baye Niass. Man da ngay gis jeunes yu bëri yoo xam ne loo wax ñu ne la Baye Niass par rapport ak référence, par rapport ak ni mu leen tàggatee, maanaam bu ma nee tàggatee mooy maanaam ci njaboot gi yëpp, li mu def ci ñoom. Na lan la ñu mën a jëlee foofu jeunes yi?
Dëgg la, xam nga ci wàllu tarbiya, maanaam tarbiya mooy wàllu yar, éducation bi nga xamante ne dañ koy def ci nit, waaye di ko def ci ruwam, di ko def ci bakkanam. Loolu dafa bokkoon ci méthode bi nga xamante ne ñi nga xam ne ñooy waa suuf yi, mooy ñi nga xam dañuy dund tasawuf. Seexal Islam Aji Ibrahima Niass dafa nekk kenn ci ñoom. Waaye loolu nekk méthode am, méthode boo xamante ne da cee jàmbaare lool. Moo tax léeg-léeg nit dana ñëw ni muy tàggatoo ci moom, di ko xalaat. Wird yi nga xamante ne moom lay jël, ni mu koy dundee, day tàmbalee def jeexital ci moom. Léegi nag da koy bëgg. Da koy bëgg lool, mu nekk modèle am bu mu teg ci kanamam. Loolu nag bu xasee ba am, dañ koy dimbali ci moom lan lañ war a jàngee ci moom en tant que ndaw. Maa ngi la ko doon junj léegi. Mooy njëkk gi mooy nit ki day xam boppam. Da ngay xam sa bopp, xam yow yaay kan. Moom dafa xamoon boppam, xam mooy kan. Moo tax.
Kon yow mii ndaw, booy jël référence ci Baye Niass, njëkk first, na nga xam sa bopp, xam yow yaay kan.
Waaw. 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 Xam yow yaay kan.
Waaw.
Gis nga ki xam boppam mën na koy wax. Waaye pour mu dund ko mooy du dem fu muy réeree boppam. Maanaam doo dem ba mu yàgg nga maanaam nga sensé sa identité, parce que ñëpp dañ koo sensé. Olof yi dañ ñaan boo ñëwee ci dëkk fekk ñëpp di say, boo sayut yaay dof bi. Ma ne waaw, ku fekki dof kay boo defee ne ñoom dof nga, mais boo nitee itam da ngay dem wuti lu leen di faj. Ndax yaa xam ne say baaxut. Moom maanaam sensé wut noonu identité am. Moo tax buñ la ko waxee bi mu demee Arabie Saoudi, maanaam ci jotaay yi borom xam-xam yi masa am yëpp, booy suivre Cheikh al Islam Aji Ibrahima Niass da nga yëg dafay jël position, bu jël position jotee da koy jël ci diine ji, jël ko ci làkku arab yi, jël ko ci alxuraan.
Est-ce que
Loolu buñ ci duggoon mën nañ ci indi ay exemple yu baree bare yoo xam ne def na ko. Beneen bi ci des ci wàllu woowu mooy nit da ngay nangoo gëstu. Maanaam xam. Xam day dimbali nit. Gis nga coow lu bari léeg-léeg, Nicolas, ñàkk xam gu bari moo ko indi.
Ku xam tuuti da ngay bari coow, da ngay bari weddi. Bërigo boo ci defoon benn 100 francs di ko yëngal, foo tolluy dégg kurung kurung gi. Waaye boo ci duyoon 100 francs ba mu fees ba ne dégg, bërigo bi dootu yëngutooti.
Kon gannaaw yow ndaw bi nga xamee sa bopp, xam ki nga doon, del sàkku xam-xam.
Del sàkku xam-xam. Boo xamee ba kiiraay yi dañ ci yow.
Waaw.
Ba nga dañu réer ba xam li xew.
Waaw.
Sa coow dootu bari.
Est-ce que.
Parce que mbir mu nekk da ngay xam fi mu doore, waaye da ngay xam fa mujje. Loolu laay lépp fan yëpp. Ñi nga xam ne damay wax ak ñoom ne leen àdduna daa bari ay épisode. Daa bari ay épisode yoo xamante ne da ngay mel ne kuy seetaan série. Série bi da ngay gis ko kontaan ci série bi bay ree, bu subaa nga gis ko muy jooy.
Mais nga mel ni kuy seetaan ay Pod et Marichou nii rek.
C'est ça.
Épisode nangam, épisode sangam, saison nangam, saison Kon àdduna daal nañ ko jàppee ne ay épisode la ci saison.
Saison nangam. Ay épisode la ak i saison. Gis nga saison bi ñu toll.
Waaw.
Ci fan yi mooy saison wu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gàmmu. Waaye ñu am sensu yonent bi nekk actualité.
Est-ce que.
Man xam nga gàmmu ay nit lañ ci daan waxtaane. Gàmmu yi ñun dañ ci doon waxtaane ñeneen nit ñu dul yonent bi. Waaye ñooñu dañ ñoo woon yonent bi, moo tax ñu leen di waxtaane. Gàmmu ren nag dafa nekk occasion wu ñu gën a waxtaane waat yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bañ xam ne liñ koy jiiñ du moom. Waaye loolu ay épisode boobu moo laaj loolu. Adduna moo bindoo noonu. Adduna dafa bindoo noonu quoi. Xam nga dafa am ñoo xam ne àdduna, Nicolas, dañ fee ñëw waaye dañoo seetaan si. Ñoom def si wuñ dara.
Loolu la tubaab dippee spectateur.
Voilà, ay spectateur lañ ci maanaam ci àdduna. Moom laa tudde woon ay supporters ci màggal gi. Ñoom dañoo ñëw rek doon ñoo xam ne dañoo seetaan si. Fa suñ fi yéenee def tous.
Déedéet.
Waaw, seetaan seetaan nag day ànd ak werante.
Dëgg la.
Ab seetaankat.
Waaw.
Faaw ñu may ko sens ne ko weranteel nag. Comme yow defoo dara, da ngay seetaan.
Waaw.
Dëgg dëgg nag, toogal ci marché bi nga werante nag. Nga wax ne diwa raw, diwa man, diw nekkul ci dëgg. Diw li muy animé neexut. Diw moom nangam, parce que yow loolu nga féete woo.
Kon spectateur bi daal moom moo féete yoo werante bi.
Mënuñ laa wax ne la yow seetaan nga féete woo.
Waaw.
Ba noppi ne la bu fi werante.
Quand même.
Comme yow seetaan nga tànn, dëgg dëgg nañ la bàyyi nga werante. Acteurs yi nag ñoom.
Dégg naa dëgg.
Waaw, acteurs yi nag.
Léegi ko ñooñu ñooy spectateurs yi.
Ñooy spectateurs yi.
Ñoo féete werante.
Werante.
Moo tax ku ciy werante ku ne na nga jàpp ne yow àdduna bi da nga faa nekk.
Da ngaa ñëw pour seetaan si.
Spectateur.
Bu dee acteur nga bëgg a doon.
Waaw.
Da ngay bàyyi werante wi te dugg ci terrain bi. Ki ci terrain bi nag bu bàyyee terrain bi moom it dem ca werante wa. Waa terrain bi raw ko.
Ki nga xam ne moom dafa considéré ne moom acteur la ci àdduna.
Waaw.
Bu bawee concentration bi ko war. ci wàllu action yi mu war a doxal ci àdduna.
Jeex na. Waaw.
Ba pare dugg ci soobu ci werante bi. Nga ne kookee.
Kookee moom bàyyi na la mu war a def, dañ koy raw, bu ñëwee fekk ñee raw ko.
Est-ce que.
Xam nga Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mu baax mi da koy misaal. Nee na gars yi dañuy dem tool, ñëw fekk nit ñi toog ca ron daqaar ga bañ a dem bayi. Ñoom ñu samp seeni gopp taxaw ca naaj wa, naan leen da ngeen a war a dem tool, yéen lu tax demu leen gontu bay? Ñu naan leen bayi wuñ. Ñoom ñu taxaw ca naaj wa di weranteeg ñoom ba jant bi so.
Est-ce que.
Léegi far kenn bayiwut. Waaye ki toog ci ker gi la gañe, ndax moom ci ker gi la yendu, nga yendu ci naaj wi.
Est-ce que.
Léegi yow demal far dem tool bay.
Am na solo, amati na solo sëñ Mbacké Sylla, kontaan na ci nañu, bëggati nañu. Gis nga maa ngi lire message yi, rawatina ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Mbokk yi ñu ngi am mbégte bu baax a baax, waa Louga, waa Ndar, Saint-Louis 93.2, ñoom ñëpp ñu ngay yónnee message bu mbégte gi ñu am ci saa bu ñuy déglu la première radio privée du Sénégal, Sud FM, rawatina waxtaanu Serigne Mbacké Sylla jëm ci yóbbalu gàmmu. Kon daal ndaw ñi nga xam ne danoo soppe lool Baye Niass, nañ ci gën a bàyyi xel. Mooy référence ak li nga xam ne bàyyil na leen ko fi. Ñoom itam ñu ci sikkandiku bu baax a baax ngir mën a jëmal yëf yi kanam.
Dëgg la, dëgg la, noonu lañ koy waxee.
noonu lañ koy Xam nga olof nag dañoo leer léegi.
Effectivement, macha Allah, moom kay Moom kay yaa ngi ci biir de, bul ko xeeb mukk.
Macha Allah. Bilaay walaay.
Xam nga fi mu ne, maanaam gàmmu am njàng la. Gàmmu, Nicolas, du folklore, waaye jàng la, jàng. Jàng la. Maanaam sens la, sens la pour ñu jàng quoi.
Parce que aussi yenn spectateurs yi, bu ñu ko sañee tuddee noonu, ñoom itam lu xew dañuy yaakaar ne folklore la.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Boobu fekk na acteurs yi.
Waaw.
Ñoom ñu nga ci essentiel ba.
Gàmmu jàng la. Jàng nag bu xasee ñëw ci sa mbir, ñu indil la ay yëf mu nekk ay ordre du jour. Benn bu nekk da nga koy jël au sérieux ba noppi traité ko. Gàmmu yonent yàlla Muhammad moo ko moom. Maanaam moom gàmmu. Waaye lu tax Sénégal bu ñu tuddee gàmmu tudd Alaaji Malick? Lu tax buñ ko tuddee tudd Seex al Islam Aaj Ibrahima Niass? Lu tax buñ ko tuddee tudd Sëñ Touba? Lu tax buñ ko tuddee tudd Sëñ Amari Ndaak Seck? Lu tax buñ ko tuddee tudd Maam Xaali Amar Naar Fall? Lu tax buñ ko tuddee tudd Seex Omar Fuutiyu Taal? Ñoom ay acteurs lañ yoo xam ne bañ ca tollee dañ doon gàmmu ni ñu war a gàmmoo. Ba mujj nañ doon gàmmoo nekk modèle, ba ku tuddati gàmmu tudd leen, waaye moomuñu gàmmu.
Est-ce que.
Mais ñoom biñ tollee fii ma toll, dañ daan gàmmoo ni ñu war a gàmmoo ci réew mi.
Waaw.
Dañ daan gàmmoo ni ñu war a gàmmoo ci réew mi. Cheikh Siraaji Malik radiyallahu anhu di toog ak Maam Rawaan, ñoom ñaar ñu nekk ca gàmmu ga di nab nabi, di boole seenu tuut, ubbi seeni kaamil di jàng, di dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba mujj faf mel ne ñoo moom gàmm gi. Ku tuddati gàmmu tudd leen. Léegi loolu lu ñuy jàng la.
Moo tax doo leen ignorer. Ba ne gàmm gi yonent bi lañ ciy jàngale waaye kenn waxtaane wu ko. Ñoom rek la ñuy waxtaane. Ah kay, ñoom ñi ñuy waxtaane da nga leen di def escalier booy jaar ngir dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Parce que ñoom ñi ñuy waxtaane dañoo référé wu
Dañoo référé wu ci yonent bi Effectivement, ñoom biñ tollee fii ma toll, ñu ne ginnaaw suba la gàmmu, ñoom tëdduñu woon di nelaw ak a seetaan.
ngir mën a jàllale message bi. Déedéet.
Kon nëga ni fàtte nañ leen.
Est-ce que
Jamono ñooju ña doon nelaw nga xam ne gàmmuwuñ, fàtte nañ leen, kenn tuddatu leen ci gàmmu gi.
Déggal loolu.
Ñoom yitte ji ñu amoon moo tax ku tudd gàmmu tudd leen. Yow itam tudd leen te nga góorgóorlu nag ba ku tuddati gàmmu tudd la.
Wallaahi am na solo, Serigne Mbacke Sylla. Danaa boobu mooy yóbbante bés bi.
Waaw, boobu yóbbante.
Wala yóbbalu bés bi.
Boobu waaw.
Am na solo, am na solo. Sëñ Mbacke, maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Jërëjëf Nicolas. Ma wax ne ndékki li neex na aussi.
Waaw, ndékki li neex na, jaar na yoon.
Émission bi ndékki li la tuddoon, mais bi nga ko tuddalee yóbbalu gàmmu.
Yóbbalu gàmmu fii laa fël, parce que ba ñuy def café Touba tamit dafa am fu ma fëloon.
Xam naa Xam naa alkitab.
mu méngoog jamono. Waaw.
Soose da ngay wax waa desk religieux ñu génnee ma ci, ma ñëw ci desku Nicolas.
Bilaay wax, c'est que man damaa dugg desk religieux.
Non, man damay génn desk religieux.
Ah, yow da ngaa bëgg génn.
Waaw.
Ah d'accord, mën nañu après kii maak yow ñu xool.
Ñu xool daal.
Voilà, comme ça man ma dem desk religieux, yow nga dem feneen. Mais sëñ Mbacke, laata ñoo dem, nag extrait Baye Niass.
Waaw, Baye Niass.
Ah, muy waxtaan bu raar bu jëm ci Baye Niass.
Dëgg la.
Naka nga ñu ko tënkalee rek ngir ñu déglu ko léegi?
Effectivement, xam nga moom daf doon gàmm. Waxtaan wi nga xamante ne boori 1968 yooyu la. Dafa gàmm ba pare ba ca fajar ga. Ci fajar gi nag muy waxtaan ak nit ñi, di leen soññi, di leen dénk. Boo ci demee ba ci kanam fi nga ci yem wala ñi nga xam ne continué nañ ko ci yeneen yoon, da nga dégg mu leen di wax ne waxtaane nañoo ak yéen yonent bi, waxtaane nañoo ak yéen ak dundam, waxtaane nañoo ak yéen alxuraan, waxtaane nañoo ak yéen seen bopp. Léegi nag loolu lan lañ ci mën a jànge? C'est-à-dire nekku doon ku ñàkk information, sëriñ la bu xamoon li xew. Loolu laa bëgg ñu déglu ko.
Aywa, loolu nga ñu indil tey ci waxtaan, ñu ngi la ci sant di la ci gërëm bu baax a baax. Moom la noo tëjee tey yóbbalu gàmmu. Kon ba ëllëg ak jàmm.
Ba ëllëg.
Jërëjëf, jërëjëfati sëñ Mbacke Sylla, jërëjëfati oustaz Maodo Faye, jërëjëfati Adja Awa Thiaw, sunu chef de station régionale Sud FM Kaolack. Ñoom ñëpp bokk tey ci la ñu jagleel spécial Kaolack ci yóbbalu gàmmu. La ñuy tëjee kon mooy waxtaanu Baye Niass, ñu jëlee ko en 1968. Xam nga loolu yàgg na. Ñu waxtaanee kon Baye Niass. Bu ko defee li ci topp daal di ciy topp ak xibaar yi bu subaa, yóbbalu gàmmu daal di dellu si. Kon taalibe yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëfati, ba suba ak jàmm.